Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alqaa'il: qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taxnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru sunuba jamihan, innahu huwal xafuuru rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér. Noo nga ñaanal Sëriñ Cheikh Mbàkkeem Sëriñ Saaliwu, sunu bunt fa moom, Yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, kaddu gi genn kaddu rekk la woon, te mooy fas yéene jëfe njàngaleem Sëriñ Tubaa ci diggante ab taalibe akub sëriñam. Te nee na ñetti tomb rekk la: mooy sax ci jëfe ay ndigalam, sax ci wattandiku ay tereem, te sax ci di sàkku mbégam. Loolu nag moo sabab lépp loo xam ne def nanu ko, baa nu wax ko, baa nu doxe ko, baa sax nu xalaat ko, ba loola nuru lu jur safaanu mbégum sëriñ bi, noo ngi ko koy tuubal. Noo ngi tuubal Cheikh Mouhamadul Muntaxa tuub gun seereloo àddina, goo xam ne lépp loo xam ne wuute naa ko bëggam rek, baa mu wuuteeg luy jur mbégam rek, noo ngi koy tuub, noo ngi koy tuub, noo ngi koy tuub. Te fas yéene yeesal nag doon ay taalibe yu bëgg Sëriñ Tubaa, yu gëm Sëriñ Tubaa, yu doyloo Sëriñ Tubaa, yu sax ci liggéeyal Sëriñ Tubaa. Sëriñ Tubaa rek lañu yaakaar, te sunu pas-pas, sunu digganteeg Sëriñ Tubaa duñ ko kocc dara. Te it fas yéene wunoo juyaloo ak ndigalu Sëriñ Tubaa, te juyaloo ak sa ndigal mooy firi juyaloo ak ndigalu Sëriñ Tubaa, te duñu dal. Ab taalibe nag ak matadeem moo ko tax a soxla matuk sëriñ bi, kon loolu nu boole ak sa jëmm ju tedd ji. Ab taalibe itam néew kàttanam moo ko tax a soxla kàttanuk sëriñ bi. Sunu njuumte yi ak sunu nëngte yi moo nu tax a soxla yërmande sëriñ bi, ndax Sëriñ Tubaa moo ni woon: lawlal maxaas yi la daaxati raxma. Bu du woon sunu njuumte yi ak sunu ndëngte yi, kon yërmande Yàlla dana sànku. Kon Mbàkke, noo ngi sàkkuwaat sa yërmande, di sàkkuwaat sa njëggal, te di la tuubal ci lu nu xam nag ak lu nu xamut, ndax nun ay taalibe lañu doon, te moom lañ fas yéene doon faaw. Noo ngi lay sant nag bu baax ci joyanti gi ak jubbanti gi, ndax Sëriñ Saaliwu moo ne nu woon: sa borom de moom, saa yu tuddee say ayib dalaa fas yéenee jéggal, waaye sa mbokkum jaam su tuddee say ayib nag dalaa fas yéenee weer. Te nun day Mbàkke jàppe wun la sunu moroom, dan laa jàppe sunu borom. Te loolu moo dëppoo ak njàngaleem Sëriñ Tubaa ci diggante ab taalibe akub sëriñam, nem mat nab sëriñ. Nee na ab murit su bëggee jariñu ci ab sëriñam, nem mat nab sëriñ, day fas ci ab xolam ni moo dox digganteem ak boroomam. Innal murida isaa araada lintifaaha yaxtaxidu anna sayqahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi. Sëriñ Saaliwu teg ci ni te ko dox sa digganteeg sa borom nag, danga koy xoolee ni sa borom, ndax looy am ki sa borom ki sa loxo lay jaar. Te jotaay boobu yaa ko tooge, ndax mooy jotaayub Sëriñ Tuubaa bi, te mat ko sëkk. Kon nag boo tuddee suñuy ayib, wóor nañu ni ak njëggal képp nga nu yéene akuk defaru. Kon noo ngi la ciy sant bu baax. Kon noo ngi lay tuubal lépp lu nu xam ak lu nu xamut, tey sant, tey ñaan nga yàgg fi lool tànd ko wér.
Képp Sëriñ Béthio, jërëjëfati Sëriñ Béthio. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki waa àdduna, maa ngi nuyu ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, di ko nuyu bu baax te di ko sant. Di nuyu it Sëriñ Cheikh Saliou Mbàkke moom mii suñu bunt fa moom, ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Kaddu yi day kaddu ndongo, kaddu taalibe goo xam ni amul lu dul Sëriñ Touba, te it bëggul lu dul Sëriñ Touba, te it lu dul Sëriñ Touba it yitteelu ko. Kaddu yi nga xam ne nag moom laa yëkkati muy kaddu tuub ci sama diggante ak xalif général des Mourides, muy Sëñ Muntaxa Bachiru Mbàkke, di tuubal dit ci lu ma xam ak lu ma xamul, di tuub ci lépp loo xamante ni dox na fi te muy loo xam ne kat ak matadi doomu aadama la. Maa ngi ko ciy tuubal bu baax, di ko jéggalu, wax ne man day ci ndigal rek laa aju. Moom day li ma ko wax rek, day sëriñ ci ñun, ndax moo fi toogal Sëriñ Touba, day woy jurit ci ñun. Lépp loo xam ne doxin la.
Wala waxin wu dëppoowul ak li muy digle mbaa la muy tere, moom day ñoo ngi ko ciy tuubal te di ci tuubal mbooleem umma islamique bi, waaye di ci tuubal it mbooleem yoonu murit. Moom daal maa ngi tuub, maa ngi tuub, maa ngi jéggalu te di ko seereel Sëriñ Tuubaa ne tuub naa lépp loo xam ne lu ko naqari, ndax yitte bi day du def lenn lu ko naqari. Maa ngi wax ak nag sama mbokkum taalibe yi nga xam ne maay seenu jëwrin, di leen wax ni moom day li xalif yi bëgg rek, moom de lu mu nañu moom la bëgg mbaa lu mu nañu moom la bëggul, ci loolu lañu fas yéene ne tuubal ko te déglu ndigalam te dégg it li nga xam ne mooy ay tereem ñu moytu ko, la nga xam ne mooy ay ndigalam di bëgg-bëggam ñu soobu ca. Maa ngi nuyu ñëpp di santaat bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.